HK TV, la télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit, mbokk taalibe yi. Ginnaaw ban leen nuyoo, siyaar leen, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci lenn ci waxtaane Serigne Touba yi nga xamante ne si daanaka waxtaane ak magi taalibe yi, ñu di ko toxale ci lenn ci téere Serigne Alxaaji Mbàkke yi. Waxi sëriñ bi ci julli. Am na bis sëriñ bi di julli, taw bi soob. Bam sëlmalee wax ne di julli muy taw metti na, waaye nekk ci biir bàmmeel muy tàkk moo ko gën a metti. Wér na lool. Sëriñ bi mas nay julli ji am sàq muy tàkk, am ñu ko bëgg a fay, mu ne bu ko kenn fay, na ñëpp dem julli ji. Bañ julli jee ba ñëw, fekk dara desu fa. Wér na. Sëriñ bi mas nay defar la aw sàkket, ba waxtu wa tàbbee, gaaye nekk ca bañ a julli ji. Bi sëriñ bi ñëwee ne leen: firi leen mbooleem li ngeen fi sàkket ba ñu noddeeg léegi. Wér na lool. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre ci suñu chaîne YouTube bi di HK TV, ngeen gën koo xam ci Halimoul Khabir TV. Bu leen fàtte di abonné, waaye tamit ngeen di cliquer ci cloche bi, moo leen di permettre ngeen di am suñu vidéo saa su ne. Ñuy ànd ak yéen ci ay émission ci mel ne yóbbalu bis bi, laabiire, waxi Serigne Touba, waaye tamit jotaayu fàttaliku. La télévision islamique, suñu diine mooy suñu yitte.
إلى الواحد القهار.